Sàmm jikko yi. Ñoom dañoo ñëw di def conférence de presse pour tontu ci Bougane, wala dañoo ñëw pour def ci conférence de presse waxtaanaale, leeralaale li nga xamante ni lëndëm na? Lan moo leen tax a def conférence de presse bi?
Waaw, conférence de presse moom Bougane taxu koo jóg, wax dëgg Yàlla, ndax bu doon moom kese nag duñ def conférence de presse.
Ah, du ngeen ko def?
Ah non, jaru ko. Parce que
Ah, defu leen ko pour tontu ci ko?
Déedéet, dañoo leeralaale li mu wax. Moo tax boo seetloo joxuñu ko sax temps bu bëri. Parce que dañ jàpp ne moom waruñoo tax a jóg nag. Parce que ñun xam nañ ne li muy wax gëmu ci dara. Léegi nag kooku boo concentré woo ci moom, te moom ba mu ca waxee la ca pare, da koo waxoon rek pour am lu mu sànni ci loxo nit ñi di dem di politique. Moo tax ñu ne jarul sax ñuy jël ci moom temps. Nañ ko boros rek jàll. Mais ñun chaque année bu ñu daan joxe mémorandum yi candidat yi ba pare, dañuy def conférence de presse, wax nit ñi ne jox nañ leen ko, wax leen liñ ci tënk. Léegi nag bu ren bi dañ ko def ba pare yéex koo wax. Bi ñuy préparer pour def point de presse bi di jàpp jour bi, xam nga affaire mbooloo rek. Jour tel baax na, dimanche yi ñii duñu am, dimanche yi ñii dañuy génn. Pour jàpp jour bu normal boo xam ne dina arranger ñëpp, souvent du xaw yomb ci mbooloo yi léegi-léeg. Ci diggante boobu la génnee di sànni ay xeeram. Loolu sax tax na ñu puusaat ko semaine waat, bàyyi ko mu jàll, ni kii daal moom la tax a wax te wax jot. Mais après ci lañ def point de presse, mais ñu ne nañ leeralaale ka ne moom lii muy wax nii du lu am. Leeralaale boobu nag ci lañ indiwaale ka ne moom la mu waroon a njëkk a leeral mooy ñii jox nañ ñu benn mémorandum boo xam ne def nañ ci loi bi pour ñun bu ñëwee ñu voté ko. Mais malheureusement waxul loolu. Ñaar moo mën a nekk: xamul ne jox nañu leen ko, su boobaa lu garaaw lay doon, wala xam na ne jox nañ leen ko moo ko zappé, su boobaa mu gën a garaaw. Ndax munoo xam ne jox nañ la ko nga nëbb ko ba pare wax leneen. Yow munoo nekk ci coalition ba nekk fa leader di décider ba pare ñu ngi leen di indil engagement bu toll nii te yëgoo ko. Pour man ñaar yooyu bu mu ci doon dafa garaaw. Mais ñun munuñ woon a ñàkk ñëw leeral askan wi ne leen ñun jox nañ leen mémorandum, parce que loolu ab yóbbante la boo xam ne nag du obligation ñoom ñu def ko, waaye ñun dañoo jàpp ne askan wee ko soxla.
Mais ñi ngeen ko jox ñëpp d'accord nañ ci?
Waaw, en tout cas koo ko jox da lay defal décharge wala ne la.
Posé wuñu leen ay question ko ngeen ko jox?
Déedéet.
Dañuy xool rek.
En tout cas dana jël document bi, bindal la kayit, defal la décharge, wala ne la jot naa kayit bi, dinaa ko jàllale ci gaa yi. Yow loolu nga ci am. 2022 nag amoon nañu chance su toog ak leader yi, ñu joxe seen xalaat, ñu jox seen xalaat, ñuy posente ay questions. 2022 moom amoon nañ lool. Defoon nañ ko ci ñoom Ousmane Sonko, ñoom Khalifa Sall, ñoom Déthié Fall, ñoom Pape Djibril. Ku ci ne amoon nañu temps wu ñëw toog ak yow, ñu discuter, nga joxe sa xalaat. Moo tax bii daanaka bi ñu koy joxe waat sonn ñu, parce que biñ leen joxoon lañ leen joxaat.
Ah, même boobu la.
Même boobu la, biñ leen joxoon lañ leen joxaat. Ñu ñëw nga defaat décharge, nga dem. Après nag ñoom ñooy seet seen biir su ëllëgee ndax li askan wi bëgg, ndax ñoom danañ ko def wala déet. Loolu moom mi ngi suñ kanam. Man jàpp naa ne loi bi mënatul traîner assemblée xanaa, parce que ñëpp nee nañ na loi bi jàll. Maanaam opposition bi ci waxul woon sax léegi nee nañ na loi bi jàll. C'est-à-dire kon léegi kan moo war a am intérêt pour loi bi des fi? Xaw ma ko, parce que sénégalais yi moom bëgg nañ ko.
Mais loi bet fi mu nekk nii mel na ni dafa xaw a jaxasoo. Ndax nee nañu yéen bi ngeen ko demee joxoon ko Sonko.
Waaw.
Sonko dañ leen woon aajo woo na waxtaanaat.
Waaw.
Ndax am na si point yoo xamante ni d'accord na ci.
Waaw.
Am na si point yoo xam ne d'accord si lañ wax ñoom. Ñi nga xam ne ñooy opposition bi tey, ñee nekk si pouvoir bi nee nañu dañ doon campagne naan
Waaw.
ñii bu ngeen leen wotee, projet de loi góor jigéen ñi du jàll. Kon bu leen leen woteel, woteel leen ñu.
Waaw.
Nee nañu ñoom bi ñu jëlee pouvoir bi waxatuñ sa lu jëm si loolu. Léegi ñoom Bougane ñoom ñoo jël projet de loi bi naan leen da ngeen a war a wax ci mbirum góor jigéen ñi, lan moo tax ngeen lànk wax ci? Ñoom Bougane ñoom ñoo gàddu fi mu ne nii projet góor jigéen ñi di ko proposé ñi nga xamante ni ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Léegi loolu loo ñu si mën a leerale yéen, lan la leen Ousmane Sonko waxoon ba tax gaa yi ni man damay dégg pouvoir bi ni leen Sonko moom la mu waxoon ma nga ca, nee na leen moom bu ñu si waxtaanaatee xoolaat ni ñu ko tëggee yi nekk si biir, moom bu ñëwee ànd na ci. Waaye jar na xoolaat. Ñii nag naan na ñoom affaire yi amul xool, dañ ko war a wote mu jàll, te ñoom demaguñu ensemble. Noo ko mën a leerale Sénégal yi mu gën a leer si ñi nga xam ne ñoo gàddu fi mu ne nii projet de loi bi si seen campagne, ak ñi nga xamante ni waxuñu lu sa jëm, ñu ngi ne ci Yàlla jàpp seen bopp, ak ñi nga xam ne ñi ngi naax naan Sonko waxoon na ca lam cay wax ba pare.
Waaw, man nag bëgg naa nit ñi ñu bàyyi xel ne dëgg la, dafa am benn vidéo boo xam ne Ousmane Sonko mi ngi ko defee woon Walfadjri. Waxoon ci ne biñ ko indilee proposition de loi bi, pétition bi, mu di ko signé, dafa signé réserve.
Ah, réserve, waaw.
Wane na nag Am na ci loo xam ne foog ñu toog ñu waxtaane ko. Ba waxoon na ne sax moom mu ne man pare naa ñu jël ci sama parti ay juriste ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu yoon, ñoo xam ne dañ leen di gunge ci niñ koy bindee pour ñu xam ko mu leer, ndax affaire loi dafa xaw a compliqué. Parce que doo ñëw rek voté loo xam ne bu ëllëgee mu indi loraange ak yu mel noonu. Moom loolu la proposé woon, mais dama bëgg ñu xam ne étape boobu weesu nañ ko. Loolu Ousmane Sonko mi ngi ko waxoon entre 2022, ay booru mois de mars yooyu jàpp avril, maanaam élection maire yi passé woon na gaa, mais boobu loi bi duggagul. Bi ñu demee ba passé fi ñuy signer pétition, ba ñu passé ko ba defar proposition bi, te nag lam buggoon amu ci, mooy ay juriste yoo xam ne day jógee ci ñoom ñëw di liggéey ci loi bi. Loolu moom defuñu ko, wax dëgg Yàlla.
Mais yéen dégg naa ngeen topput action, ndax moom li mu bëggoon ngeen toog waxtaane waat ko. Mais yéen topp leen action pour mën a toog ak moom waxtaan ak moom.
Waaw, mais comme boobu Sëñ Ababacar Mbuuba ngi ci ñoom, sëñ Adama, ñoom gis nañu ay professeurs yoo xam ne professeurs yu ñu ràññee la ci wàllu loi, ñu xam ko te mate nañ ko. Bon, ñu jox leen ko, ñoo ñu defar ko mu normal.
Mais est-ce que kon fi mu ne nii amul lay?
Déedéet.
Moom mi si gisoon ay sew-sew.
Waaw.
Ba leen kaay leen ñu waxtaane sew-sew yii. Am na sax ñu nekk ci man ñoo xamante ni xam nañ sew-sew yi nañ koy réglé. Bu ngeen ñëwee ma boole leen ak ñoom ñu waxtaanee ko, jubbanti ko, jàllale procès de loi bi. Yéen demu leen, waxtaane wu leen, toogu leen ak moom, jëlu leen ñooña. Est-ce que ëllëg du ne li ma leen waxoon defu leen ko moo tax lii du mën a jàll?
Déedéet, bokkul de. Ousmane Sonko gisu ci ay sew-sew. Gisagul woon sax loi bi.
De kon réservé bi lu ko waral? Bu gisu doon sew-sew.
Xam nga pétition bi ñuy signé, bindaguñ loi, mais dañu naan ko: est-ce que d'accord ngeen ñu defar ab loi buy criminaliser ngóor jigéen? Loolu lenn ngay mën a def, d'accord naa ñu def ko.
Waaw.
Léegi nag yow boo nee d'accord naa ñu def ko, bu ñu demee defari loi bi.
Nu mu mel baax.
Te gisoo loi bi, yaa ne d'accord naa. Looloo tax mu ne ci jëmmi loi bi d'accord naa ñu def ko, waaye niñ koy defee bëggoon naa koo xam.
Kon mujj ko
Dégg nga de, waaw, mais nekkul ne dafa liir ba gis ci ay yu xaw a kii mu naan lii nañ ko jubanti, déedéet. Su boobaa nañ naan ko defal li nga ciy jubanti, mais li am solo mooy pétition bi d'accord naa pour ñu wax ne loi bi na am, waaye ni loi bi di amee man su ma sañoon dañ koy waxtaanee. Ay ngi wax ci parce que boobu li mu jàpp mooy ay boroomi xam-xam ñoo ko war a tëgg, mais effectivement ay boroomi xam-xam ñoo ko war a tëgg. Léegi nag étape boobu pour nga xam ne du am benn problème. Bi ñu demee ba Yàlla def 2022 ñoom ñuy dem élection législative, ñu andil leen loi bi, ñu andil leen ko de. Khalifa Sall ngi toog, Ousmane Sonko ngi toog, Déthié Fall ngi toog, Habib Sy ngi toog, Dame Mbodj ngi toog, coalition Yewwi daal. Ñu jox leen loi bi, ñoom ñëpp ñu am ko, liir ko. Buñ ca gisoon lu ñuy rejeté, foofu la koy rejeté. Xam nga ca pétition la gëjoon a gis. Léegi ñoom jot nañ ci loi bi, mais waxu ci dara. Ñu téye loi ba, téye loi ba ba dem élection ba ñëw, Yàlla def ñoom ñu am fa ay député. Birame Souleye Diop mooy seen président groupe parlementaire, moo jëlaat loi bi dem dugali ko. Kon bu gisoon problème ci loi bi, dina ne Birame, loi bi bala ngeen ko dugal, bàyyi leen ñu seetaat ko ba pare. Mais ñun loi góor jigéen bii, deuxième fois bi du ñun ñoo ko dugal, waaye Yewwi Askan Wi ñoo ko dugal. Ñoom ñoo ko xool ba mu doy leen, ñu jël ko yóbbu ko, Mame Diop bloqué waat ko. C'est-à-dire kon mënul ñu wax ne loi bi am na problème, parce que yow jëlal nga ko sa bopp yóbbu ko assemblée. Bi nga ko yóbboo dugal nga ko pour ñu rejeté waat ko. Lenn rek moo mën a nekk: bu ëllëgee da nga koy jël nga voté ko mu jàll, wa illaa nga ne man maa ngi ciy proposé ay modification yu gën a metti sax yi ngeen def. Ba tey yi ngeen man lu daan yi gën a metti ma jël.
Ma jël.
Waaw, lu daan yi gën a metti.
Léegi noo gisee ñoom Amadou Mame Diop, mën naa ko wax waa opposition bi ak waa Sàmm Sa Kàddu, ñoom daal fi nekk nii xanaa war ngeen a kontaan si ñoom, ndax mënuñoo dem fenn te waxuñu si mbirum góor jigéen. Daal ni na si gaa yi wax nañ ko criminaliser.
Waaw.
Ñoom Amadou Mame Diop ci la.
Waaw, ku mu neex nga politiquer ko, waaye ñun dañ naan la un rek.
Ah. Ñi ngi si campagne ba metti.
Waaw, góor kese fa la ñuy yem de, parce que nag munoo yorob assemblée lu mat 12 at, ñu indi loi nga rejeté, ñu indiwaat loi nga rejeté, soxlawaat daan ne man bu ngeen ma ko joxee ma jàllale ko. Dëgg la nag, Bougane bokkul woon ci ñooñu. Xëy na Barth bokkul woon ci ñooñu, waaye man doon naa séentu ñoom. Bu dee dugal loi bi da leen di déranger. Bi Jomaay ñëwee Bi président Diomaye ñëwee, 6 mois yi mu fi def, nañ ci profité dugal loi bi. Bu dee politique rek lañ ci bëggoon, nañ gaaw dugal ko, parce que koo xam ne loi bu mu indi nga boole ko, kooku boo sañoon nguuram bloqué. Te bu dee loi góor jigéen bi da koy boole ko dugal ko. Dafa am ñoo xam ne dañoo gëmul loi bi pour mu jàll, nekkul sax ci affaire politique politicienne.
Ah, gëmuñu.
Mais dañoo jàpp ne loi bi warul jàll. Mais ku ne xam ne Amy Ndiaye ñii bi ci ñoom la bokk. Dugal na loi, ñu bloqué ko. Abdou Bara moom, bon.
Moom dugal na loi ñu
Voilà, xaw ma loi la dugalam déet, parce que nag Koo xam ne sëriñ bi sañ ngaa téye ne bind naa ab livre, nekk livre bi ñaari kayit képp la, nga téye ko ci plateau yi, mën nga ne dugal naa loi te Yàlla rek a xam.
Dugal na. Waaw, léegi si biir loolu
Mais daal jàpp naa ne bii di ñëw moom dootu raté, am na ci.